Yi waa Pastef fii, ñoom dañoo màgget ak dañoo wax war askan bi nangam nangam et cetera, duñu am dara, mais kilifa gi ñëw recevoir leen, loolu nekkul. benn pas waaw.
Mais kilifa gi Kilifa gi ministre de l'intérieur la. Du partisan. Bokkut ak Aly Ngouille bu doon wax naa dinaa fexe ba waa APR jël seen nangam, bokkut ak Antoine Félix Diome tappalekat, bokkut ak Sidiki Kaba tappalekat. Da nga ciy jàngate ne lii mooy ministre de l'intérieur, du parparloo, farut sax ba yegg ci parparloo. Loolu rek nga ci jàngate. Kon da ngay gis ne kon ñoom li ñu doon gaawante di xëbar xëbar di wax lu ko fi jaroon, kon da ngay jàpp ne dañuy yab nit ñi, parce que diggante bi ko waxee
Mais nangul tamit ni ñoom ñu ngi ci yoon bu baax.
Non.
Parce que
Déedéet, du ci yoon bu baax, parce que li ñu wax. Loolu daf leen a dañ ko wax rek ci suba gi ñu recevoir leen. Kon moo lay xamal ne kooku ministre de l'intérieur mënut a defar lii te convoqué wul parti politique yi ak société civile bi. Benn bi muy ma wax yi li nga xam ne maanaam mooy élection anticipée yi. Képp ku mu bett ci opposition bi, maanaam yow sérieux woo. Ah si, président buy doog a toog, maanaam les signes annonciateurs sont déjà annoncés, comme ni ngeen koy waxee. Président bu ñu fal am ensemble boo xam ne nii minorité la fa. Ñooñu def ñu rôle député di ko gàllankoor, dëddu fii dog maam DOB, débat d'orientation budgétaire, woote ngir nërmel gouvernement bi. Day demee comme disait Abdou Mbow, ma def motion de censure, yooyu yëpp mu am fi. War nga xam ne tous les signaux sont rouges pour wan la ne élection yii maanaam date lay xaar, te date bi gën a kii lay xaar ñu dissoudre ko. Bu ñu koy dissoudre, xaaral loolu. Kon waroon nga bi yow bi président Diomaye faloo rek, bu fekkoon ne am nga vision. Foofu ngay xamee manque de vision yi moo lay xamal ne ñi ay cuune lañ.
Teewaayu maître El Hadji Diouf si biir nag, parce que maître El Hadji Diouf aussi, bu ko loo ko bañ bañ bañ, nangul ni c'est quelqu'un ko xam politique, ko xam réew mi, te mi ngi ci biir di jàppale, di taxaw boobale alliance.
Yow fan nga teg xam politique? Teewaayam kay opposition la nekk, opposition yaa ngi teg coalition. Loolu pour doole la, doole pour xeex, mooy coalition boo xam ne maanaam mbooloo moo xam dañuy taxaw pour di xeex seeni droit. Loolu ku ne mën na cee bokk. Képp ku àndut ak le pouvoir en place mën nga cee bokk, contrairement ak ñi naan waa APR toog ak Thierno Alassane Sall toog ak. Bu ñu demoon nag bay jëm ci comme li Maître El Hadji Diouf doon proposé, muy coalition électorale, fa laay doog a wuutee ak ñoom xalaat. Mais comme coalition la, comme FRL, maanaam ak yi fi amoon. Yooyu ak xeet yooyu nga xam ne da nga ciy gis PDS, mooy front de résistance ak yooyu xeetu coalition yooyu, maanaam mbooloo la moo xam ne dañoo taxaw di xeex dara mu nekkoon entre les politiciens. Même F24 bi nga xam ne jéggi na sax ay politiciens, genre mbooloo yooyu pour xeex ay droit la, ay droit yu menacé wu ak yu demee noonu. Ñoom it bu ñu demee ba jàpp ne dañu menacé seen droit, doonte man gisuma loolu. Gisuma loolu. Loolu mën naa tax kenn ku nekk ci ñoom bokk ci. Man awma boobu problème. Mais ci seen déclaration li ñu wax moo ko jarut. Ku mel ni Pape Djibril Fall arrivé jusqu'à depuis 40 ans nangam nag, ma ne maanaam soit Pape Djibril Fall cuune la, maanaam benn amul culture générale en tant que journaliste, en tant que député.
Déet waay.
Ah, 40 ans mooy lan?
40 Waaw.
Xam nga 40 ans mooy ñaata? 1984 ak léegi. Est-ce que xam nga avant élection 80, avant élection 93 yi, encre indélébile amul, isoloir amul, mbañ gàcce amul, da nga doon ñëw rek voté. Nit daan na voté di taxaw di voté ay fukki yoon. Man am na sama benn grand boo xam ne papaam mi ngi woon Casamance, ñuy voté ci Touba 88, ñu ne kaay woteel sa baay, mu wote, ñu ne ko doyut, muy voté di voté waat plus de 10 fois. Maanaam yow loolu ngay comparer ak li xew léegi. Xam nga nag bettuma ci Pape Djibril koo xam ne dañ la invité RTS après 20 heures, mooy seen débat boobu 100 contre 100, ñu jékki-jékki am lu ko changé.
Président di loolu métti na de.
Waaw, déglu ma rek, waaw, non, damay traduire. Bu ma dagg waaye damay traduire le fait que Pape Djibril Fall di boole maanaam lii xew tey ak naan la depuis 40 ans te lu bon lu ne xew fi. Ma ne la ku mel noonu, ku mën a taxaw tey ñu invité la ne la waaye président day wax day invitation bi ñu la naroon a defal ci émission boobu mënul am. Mais mën ngaa bokk ci débat bi, maanaam après président nga ñëw ne l'heure est grave. Maanaam cuune googu moo mën a ma ne kon ku mel nii bi ma xalaatee le dama ne bettuma ci moom. Maanaam tey non, xaaral.
L'heure est grave ci ban côté la teg aussi?
Maanaam l'heure est grave dafa jàpp ne liñ doon woote que Maanaam ci pluralité.
Pluralité, oui.
Voilà.
Oui.
Biñ doon wax ci RTS amut. Te alors que ñëpp xam nañ ne émission plurielle, seetaan naa ko bu yàggu nam daan amee ci jamonoy Ablaye Wade, fi ne nii la commencé amee. Ñaar fii, ñaar fee. Maanaam dañuy jël Équilibré.
équilibré quoi.
Loolu tey war nañ ci sat Pape Alé. Léegi yow boo bëggee yàq deru RTS ak yi ñu commencé am, wax dëgg Yàlla am bu dee xam nga gën Macky Sall moom daa yomb, waxantuma la ak tane ko. Mais boo bëggee taxaw ne l'heure est grave di taxaw tey jii mooy mën a taxaw mu taxaw ne depuis 40 ans di wax problème mu élection, te alors que ñi amalaguñ sax élection. Te nee naa la ay élection am na fii encre indélébile. Il a fallu que Wade xeex. Xam nga Sénégal dama naan ñi ko gën a xeexal muy Wade, Sonko, daanaka à part ñi leen kii pour gars yi nangul leen ba fi ne nii jafe-jafe day am. Ñu bëri fi ñu toll nii malgré liñ leen xeexal ba tax ñu jot seen bopp sax teewul ñoom lañ gën a yem. Bi fi Macky Sall nekkee di lëmbe ku ñeme woon a génn, may wax yambar moomu di mel ni naan Sonko amul fit.
Non, dinañ ci ñëw. Mais dinañ ci ñëw.
xam nga non, te moom te Moom F24 fi lañ nekk, benn manifestation laa wax buñ autorisé wul, maanaam Bougane masu cee wàcc pour wax la. Léegi nag baal ma taxaw ci Pape Djibril ba tey. Kon bu évoqué ne depuis 40 ans, maanaam déjà dama koy wax ne ko loolu du dëgg, mais damay jàpp cuuneem rek lay traduire ci affaire bi, parce que gis nañ fi ay élection, nee naa la ab ay 88 ba 93 yaa ngi doon am ay élection yoo xam ne amul woon encre indélébile. 93 la élection commencé am encre indélébile, am isoloir, te loolu xeex bataille bu metti bu Wade daan xeex ak gars yi moo ko indi.
Effectivement.
Xam nga ba nit ñi ñëwee 2000 élection, maanaam 98 maanaam la élection commencé leer Sénégal. Élection 98 la élection commencé, ñu xam ne élection yi lu leer la. 2000, 2007 ba 2012, élection législative yi topp 2012 yi Macky Sall kii organisé. Ci la élection maanaam noppee leere, maanaam moom la Macky Sall seule élection bu mu organisé. Muy après 2012. 2012 Wade moo organisé, ñu gagné ko. Mais après 2012, ci biir 2012 mooy législative yi leer na. Mais 4 2014 leerul, 2016 ci référendum ba 2017, 2021, 2022 ba 2024, même élection yi weesu.
Leerul.
Daa gën ya fe ya Macky Sall daan teg.
Yi 24 Ok, leerul.
Mais leerul. Parce que bari na lu ci am loo xam ne dana tax nga Mais pour wax la ne kon loolu ñun Sénégal bi ñu nekk nga bëgg a taxaw tey di wax, mais mën nga ne rek ñi ngi xaar ci yéen lu leer, defee leen ko nii, defee leen ko nii, mais di évoqué naan ay nangam ak nangam.
dinañ ci ñëw. Jàppoo ni comme ñu opposé bi naan da ngeen di cuune, à 6 mois de votre pouvoir rek ñu gis opposition bi commencé taxaw di génn, te boo xoolee li Macky Sall au moins sax may na ko benn un an, benn 2 ans avant ñu gis ay coalition yu bees, mais yéen à 6 mois ñu gis opposition bu commencé waat di renforcer wu, di am doole, di jëm ci yéen, te yéen juróom benn weer ngeen def ko. Jàppoon loolu da ngeen nekk ci yoon.
Non, man dama ci am beneen gis-gis.
Ah.
Mooy dañoo xam ne c'est le moment ou jamais, maanaam ñii lancé bii ñu nekk. D'ici 2 ans danañ teg ci loxoy askan wi loo xam ne ci la nit ñi doxee, maanaam 25 ans moom minimum ñoom ñoo fi toog. Léegi nag nga bëgg a def waaw, bu ñu liggéeyalee dëkk.
25 ans le Pastef am yéen toog fi ci réew.
Pastef bu tegee feek yoon wi mu solu, mbedd mi mu solu mi ngi ci minimum 25 ans danañ ko def ci dëkk bi.
Xanaa léegi da ngeen ba nekk ay royaume bokk.
Royaume ba ci lan? Xanaa du am élection.
Waaw, mais boo nee 25 ans, yéen yow fi mu toll nii réew mi actuellement fi mu toll nii dégg ngeen ni opposition bu jógee même pas 6 mois.
Moo tax ma ne la.
Waaw.
Ñoom ñi jóg léegi.
Waaw.
Dañoo xalaat ne c'est le moment ou jamais. Xam nañ ne réew mi dañ koy liggéey, te buñ liggéeyee réew mi, waa réew mi gën ñoo jox bopp. Buñ ñu joxee bopp, lu ciy topp, président Diomaye mën a def ñaari mandat. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Wala mu def benn mandat. Bu la neexee ba tey ñoom ñooy choisir ñaar ñi, Sonko Diomaye. Bu ñu defee, bu dee ñaari mandat la def, Sonko ñëwaat def ñaar. Waaye bu dee benn mandat la def, Sonko def ñaar, mu ñëwaat def ñaar. Keneen ku nekkaat Pastef, maanaam tey sax xaj na ma ne Aïssa sama suñ caat moomu ki ñuy wax caat mën a ñëw defaat, déglu ma rek, keneen ak keneen, parce que feek ñi ngi proposé askan wi. Xam nga dama lay delloo ci royaume, maanaam ci ndammeel Kajoor yi, maanaam Bawal. Bawal, est-ce que xam nga Lat Sukaabe bi moo njëkk a doon teeñ ci Bawal? État nekk bokk ci néegu géej.
Papaam bëggul woon mu remplacer ko parce que papaam dafa amoon ñaari doom yu ñuy wax Biram Koddu ak ma Koddu. Koddu ngay seen ndey ak seen baay ci Yaasin ñoo bokk lignée maternelle. Waaye moom ak Lat Sukaabe Ngoone Jéey, Lat Sukaabe néegu géej la, bokkut ak ñoom ab néeg. Mais dafa niru amoon jom ba papaam xam ne kii daal, xam nga xale bu naree am jom, boo ko xoolee sax di nga ko xam.
Waaw.
Affaire bi jaaxal ko te bëggul mu doon ko. Mu woo gisaane kat ñuy def sondage bokk bu doon tey.
Waaw.
Ñu wan ko ne ko defal ko lañ koy def ci gàtt. Ne leen kay lekk bopp ba. Mu woolu leen, sant leen benn liggéey, jox leen ndékki, mais na leen yéen rekk koy liggéey. Yónnee leen ndékki li ca àll ba. Comme ñoom ñoo gënoon a influent ak yooyu ci Lat Sukaabe nekkoon ci kaw, ñu xewlu ba noppi ne ko buñ paree danañ la wàccal. Comme buur gar mi daawul lekk ndawalu bopp, ay kiyam la koy jox, comme ni ngay gisee ci xew yi nii rek, bu ku rey nag bi après yaay moom bopp beeg yooyu. Bi ñu ko lekkee mu xam ne kii moo koy doon, mu woowaat sëriñ bi wax ko pour mu defaat lu ko kii, mu ne ko bal ba tàkk na. Est-ce que xam nga lu Lat Sukaabe bi bëgg, lu baayam bëggoon?
Lu mu bëggoon?
Posone ko mu dee. Far diggante bi comme ab teeñ la. Te dammeeli Kajoor yi daan nga gis depuis ci Amari Ngoone. Comme Amari dafa nekkoon dammeel, après dem yaay nijaayam faatu ci Bawol, ñu jox ko teeñ gi à la fois mu boole ñaar yi. Tradition boobu dammeeli Kajoor yi dañ koy bëgg ba dañ daan ñëw xeex seeg teeñu Bawol bi pour récupérer kii bi.
Waaw.
Comme benn xeex bu waroon dox seen diggante, loolaa kii baayam, te fekk dafa feebaroon nag. Xam na ne li ko dese léegi mu dee. Mais loolaa kii baayam ba biñ koy kii talatut poson boobu.
Ok.
Looloo ko muccal. Waaye ñaari rakk yi ñoom ñëpp a demoon ci xeex bi, mais ñaari jële ci ay jam-jam. Mu modifier constitution bi parce que xam na li ko fi dese du bari. Parce que dañu ne woon maanaam ku ne jar, xam nga constitution Bawal ak Kajoor, ku ne jar maanaam ku dara jotut yaay nekk dammeel wala yaay nekk tey.
Te.
Mais moom moment bu dafa modifier constitution bi wax ne su fekkee ne dafa am ñu war a bokk mbir mi, su ci amee ñu tawat tawat du mën a wér, dañ leen dañuy xaarante ba ñëpp wér. Mais provisoirement Lat Sukaabe moo yor nguur gi.
Nguur, ok.
Bi mu yoree nguur gi, commencé li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Comme procès Pastef bi, askan wi ko bañoon sax commencé te askan wi maanaam néeg bële lañ gën a favorable, ñoo fa gën a influent. Mi ngi mel ni rek nga dem ci yenn këru diine yi, yenn sant yi moo fay gën a tekki dara. Comme noonu rek la demee woon. Ñoo am fa influence. Mais doxal na doxal boo xam ne amoon na benn instant sax gars yi dañ koy gàllankoor di bañ a fay impôt. Toujours impôt di ñëw boobu. Gis nga ni impôt ñun kañ lañ tàmbalee fay impôt. Mais mu dajale leen ne leen: est-ce que bi ma toogee ba léegi mas nañ fee ruur toolu jàmbur? Est-ce que bi ma fi toogee ba léegi, est-ce que ñeneen jóge nañ feneen ñëw yàkkataan fi ay jigéen? Est-ce que ñu ngi sàcc seeni jur? Est-ce que seen sécurité daa manqué? Ñu ne ko déedéet. Mais lu tax du ngeen fay impôt? Te li ma leen di laaj bariwul. Ku yor nangami bëy, nangam nga ciy joxe. Ñooñu ne ko wax dëgg yàlla am day li ngay wax dëgg la, bët bu roosut toj. Commencé di fay impôt normal, réew mi gën a dox. Gis nga Bawal, xam nga Bawal masta am ku nekk teeñ nekk dammeel Kajoor, maanaam l'inverse moo doon am. Mais dem nañ ba jamono mu tombé woon ak benn dammeel bu ñuy wax de Calaw Faal, kooku selmaxa dab ko. Mais avant loolu dafa amoon benn buur bu ñu destitué Jolof, mu daw làqu si Kajoor. Buur ba ko destitué war a fekk si waat fi mu làqatu, xeexaat ak ñoom. Léegi ñoom ñaar mu yëg ko, njiitu Kajoor wax ko ko, ñu daje allié xeex buur boobu bi doon ñëw di leen song si ba mu daw. Léegi nag ka fa nekk làqu fa, dem na ba jegenteeg buur, mais dem ba yëg ne ndekete dammeel bi pëtam yi daa tàmbalee suulu quoi, dafay jëm ci silmaxa. Te constitution Kajoor da nga naan jaar ku wérut bokkoo ci. Mu ñëw soufflé ko Lat Sukaabe mi ci Bawal dib teeñ, jàppoon na xaj na moom la fay teg wala nangam nangam. Lat Sukaabe ñëw seeti nawleem boobu ne ko yow seen constitution bi kat dafa tere nangam te yow da ngaa mu ne waaw dëgg-dëgg dama tàmbalee silmaxa, waaye du ñëpp ko xam, ñi ma jege daal ko xam. Mu ne ko léegi nu may def? Mu ne ko yow nit ñi dañ laa fal, wooteel nga wax leen dëgg. Maanaam mu convoqué assemblée bi, Bu doon tey la, mu ne ko la vu la constitution, son article nangam nangam, Alinéa sangam sangam, vi mais nangam.
Nangam, nangam.
Comme ni ko président Diomaye defee. Wax leen ne mënatuma leen a jiite. Ngor googu tax waa Kajoor am sax ñoo xam dañ na ko noonu jiite ñu, parce que même silmaxa garaawut. Mais ñu ne leen, mu ne leen nag dëgg-dëgg constitution bi waxut lii. Léegi nag sañ naa tànn moom. Biñ ne ko tànnal ku la fa war a wuutu, xam ku mu joxoñ?
Kan?
Teeñ bi danañ ko jox provisoirement.
La ilaha.
Nii la nguuru Kajoor duggaalee ci Lat Sukaabe. Est-ce que xam nga diggante Lat Sukaabe ba ci Birima Ngoone Latir Jóob, ba doomi magi Lat Joor, néegu géej ñooy falu ci Bawal ak ci Kajoor.
Kajoor.
Daanaka ña fa falu, maanaam ci Kajoor ñooy falu, te Kajoor moo gënoon a influent. Lu tax? Jëfin wu rafet. Maanaam loolu tey booy wax néegu, parce que Kajoor ak Bawal sept chambres ñoo fa doon kii li ñuy wax ak géej yi, gelawaar yi, doroobe yi, wagadu yi, ba muy juróom-ñaar. Xam nga defin wu baax nu muy mel. Mooy kenn du la destituer wala ci sa lay ligne rek, bu keneen jógee fa la ñuy taxawaat, parce que mooy yaa ñuy moom daa gën maa leen di moom. Lii xew na ci diggante Kajoor ak Bawal. Xam nga kañ la jeex? Ci bu dee Kajoor, li concerné Kajoor, jusqu'à bi Birima Ngoone Latir faatoo. Mu ngi faatu 1760, maanaam non, 1856 la faatu. Bàyyi boppam. Ku ñuy wax Makodd, moom moo ko donn di ab gelawaar. Ci la loolu di doog a dakk. Après ci la kooku ñu décité, ñu dindi ko, dammeel bu ñàkk jom bu ñuy wax ma jooja doog a ñëw. Moo tax bu la Kajoor daan xas, danaan sa joma nga ak ma jooja, kooku tamit ñëw rax leen. Mais après Lat Joor nekkaat ci ba ni ci toppaat ñëpp. Ay géej lañ. Moo tax ma ne la Pastef minimum yoon wi, mbedd mi ñu solo suñ ci jógewul, dañ fi nekk 25 ans minimum.
Sa xalaat la.
Te ci démocratie lay tege nag.
Ok, ci démocratie.
Ñam naa ko, neex ma. Banaa ko.
Ba coalition Diomaye président bi bootoon parti Pastef bi ci élection présidentielle yi, moom mooy dem ci élection locale, élection législative yi, wala juste que le parti Pastef mooy dem?
Doo ko dégg. Waaw, am na benn image bu ma badd kële. Parce que dafay kii na mu ko mayaale tuuti. Coalition Diomaye la ñu wax.
Diomaye président.
Gis nga lii boobu Macky Sall, maanaam booba conseil constitutionnel tabbagul, jàppaagul bis muy le 25. Fii 47 partis politiques et mouvement ñoo fi nekk.
Waaw, fii maa ngi fa woon.
Yaa ngi fa woon.
Mooy siège ba.
16 ba.
Waaw.
Xam nga ginnaaw bi ñu bëri ñëwaat nañ. Xam nga Diomaye ji nag, suñ borom daf ñoo may, dañoo xeex xeex boo xam ne maanaam Pastef dafa xeex xeex boo xam ne dale ko 2014 bi ñu sampoo, wan askan wi lu rëy ba fi ñu yegg si ci. Man sama bopp, bi may nekk F24, maa ngi fàttali bi ñuy jëm élection yi, comme ni mu mel nii rek, ñetti parti, est-ce que du ñeent sax, ñett, sàkku ci man ma ànd ak ñoom.
Kan ak kan la, yan parti la woon?
Non, ba non, mën naa lim yi nga xam ne ñi ngi nekk Diomaye président, ñeneen ñi jarul ma leen di lim. Abdourahmane Diouf awale ci la bokk. Ak ñeneen ak ñeneen, moom sañ na seq naa ko moom. Mais bi ma leen waxee, ma ne leen tànn naa ba pare, gars yi xam lu ñu ma wax? En cas où, maanaam en cas où, parce que tamit bon, yaakaar yi ñun ñëpp ku ne la woon Ousmane Sonko 20 ans de.